Waaw, Oumy dama kaa war a boole laa war a def. Moo koy bañ a boole papaam, coow am ci moo papaam ñu jotee, te bëgguma di dugg ci diggante papa ak doom. Ah, kon naa ko dem wax yaa Seyda rek. Salaamaaleykum yaa Seyda.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, loo fi def? Xaa wàccoo léegi?
An kay, léegi laa wàcc sax, waaye damaa dem kër ga fekk fa lu ma naqari. Su ma ko waxee oustaz, coow day am. Moo tax may xaama ñëw wax si la ko.
Lan la, lu xewati?
Yow yaa Seyda de, man maa wàcc dem ca kër ga fekk fa Adja ak Ummi doomu oustaz, ñu toog fa laaj seen mbaxal, toog fa lu ne ñu koy wax. Ma yàq leen ku ne ma wax la li ma la war a wax, ma yàq leen daan ñu la ñuus. Ma pare naa dem ci oustaz wax leen ko, ma xalaat ne su ma demee ci oustaz wax leen ko coow day am. Moo tax ma ne xaama ñëw wax la ko, boo paree su ko defee yow nga mën dem wax ak ñoom ndax ñoom ñu wàññi, ndax weeru koor bisu ñëpp a ci war a woor. Lu toll ni njolloor ñëpp woor, ku ne di def sa liggéey, di jàng Alxuraan, di jàng xasida, ñoom ñu teg fa ràcc seen mbaxal, toog fa ne dañuy lekk. Naa ay Yàlla tegul kenn lu nag, Yàlla tegul kenn lu mënul, waaye weeru koor bi dañ kaa war di woor ndax benn weer dong la.
Ah, dëgg la kay. Adja moom dafa ñàkk jom. Woo naa ko fu ne, lu ne wax naa ko, waaye taxul mu changé. Waaye Ummi moom naa wax ak moom, demal nga wol ma ko. Te xefee ba papaam yëg, ndax xam naa bu ko yëgee du baax ci moom.
Waaw, baax na.
Demal nga wol ma ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ese daa yaa woo.
Eh, toogal.
Ese daa na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm waa.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Koor tey gi moom daa saf.
Koor gi Pourtant saful noonu sax de.
Wax dëgg fa Yàlla tey moom dafa saf. Saf na moom.
Saful de.
Ne maay dee.
Maawo ñëwoon na fi, rakku Ajaa bi. Boole na ma ak yow.
Lan laa def?
Li nga def. Di wër ci kër jàmbur yi, toggi mbaxal, kenn xamul, di ràcc mbaxal, yow loolu war nga koo def? Oumy Ndiaye rek leel te nga def sa bopp nit. Kii sa papa la naroon dem, waaye heureusement ba fekk ko fi.
An sam papa?
Génn na léegi, waaye xam naa ne soriwul. Waaye déglu li ma lay wax. Oumy Ndiaye, nekkal nit. Oumy Ndiaye, àdduna yàggul, profitool. Xanaa dangaa bëgg génn ci mbedd mu ñaan sa papa mooy yaraate doomam yaruwul. Oumy Ndiaye, nekkal nit da nga profitoo ci àdduna bii di jàng Alxuraan, lu baax loo mën a def nga def ko, moo gën li ngay def, bàyyi si caaxaan yi nga nekkee. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Te boo génnee nga wol ma xale yi, sa papa dafiy def waxtaan.
Amoon sax si lan lay wax moom li mu bëggee wax.
Ay Ummi, loolu war nga ko wax sa papa. Nee na day waxtaan ci li yàq koor ak njëriñu koor. Li ma la wax nga bàyyi si xel bu baax, ñàkk jom.
Waaw, baax na sax, man maa ngi dem.
Waaw, baax.
Kii moom ni ma ko jéppee, maa ngi doon wax, maa ngi doon dal sama wax papa, fekk fi kii yoo xam mel ni ba taxalaat ni.
Yaa Seyda, yaa ngi toog. Préparation conférence daa metti de. Oumy de tase nañu léegi, xanaa yaa ko woolu woon?
Waaw, maa ngi toog, maa ngi nii ci préparation conférence. Ah Ummi, waaw, maa ko woolu woon pour mu wool ma xale pour waxtaan bi ngay def.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, baal ma nga jege si nii ñu gën a yaatal ci conférence bi.
Waaw, foo toll ci préparation conférence bi? Léegi mu ñëw de.
Ah, gis nga de, man de maa ngi woon ci distribuer kii nu mu tudd carte yi. Jot naa see joxe yu bari, mais xam naa fii ak suba moom incha Allah dinañ joxe yi ci des.
Ah, baax na, loo gaaw de, xem nañu ko ndax léegi mu ñëw.
Waaw, wax nga dëgg de, presque conférence bi moom le 17 la, presque le 17 gannaaw suba la, dimanche. Ba pare ñu ngi ciy woo mboolemu jullit ñëpp, képp koo xamante ne mën ngaa ñëw fekkee conférence bi te maire yi di ko amal fii si daara ji, mooy maire yi nga xamante ne ñoom ñooy maireu daara Ablaye Yakhine bi nga xamante ni Oustaz Mara Thiam moom moo ko yor. Ñu ngi woo képp kuy jullit Bu ko mënee ñëw teewee ko, incha Allah mu teewee ko. Képp koo xam mënoo koo teewee ba pare bëgg nga cee def sa dërëm, mën nga kaa yónnee ci numéro bi 77 270 54 71, 77 205 270 54 71. Kon mbokk yi, conférence ñu ngi ci woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko amal incha Allah dimanche le 17 bii nii. Kon nag na ñëpp ñëw incha Allah. Kon yaa Seyda, ma bàyyi la nga wax ci dara.
Ah, kon ni ko Oustaz waxee rek, wax na lépp sax, comme man awma leneen lu ma wax. Kon ni ñu ko waxee rek, ñu ngi woo bépp jullit mu teew. Wasalaam.